Nañ décision de justice bi nga xam ne wàccoon na, mais moom Maïmouna Ndour Faye daal di génnaat ne loolee mënul nekk, benn stylo sax mënuñu ko saisir également fi nga xam ne moom moo di 7TV. Li ko waral moo di procédure bi ñu nekk moom jeexagul, kon mënuñu ko saisir. Muy expliquer ne dañ ko wax ne gendarme yi dañu fa ñëw juste ngir sécuriser ki nga xam ne moo di huissier bi waroon na ñëw am yenn constat yoo xam ne daf ko fay def.
Waaw, xam nga tey kañ lañ waroon a bu ñu doon def vente aux enchères, kañ la waroon? Du altine. Waaw, foo gis ay gendarme, boo doonee ko jub, jàppal ne dañuy wattu sa kaaraange. Gendarme moom ñëwut pour rey, du dëgg.
Nombre bi fa nekk mu.
Waaw, non, dama ne woo waay Fatou, man nombre gendarme jaaxaluma. Su ma nombre gendarme nekkoon sama koñ, man bu ma deful dara damay sant Yàlla rek, parce que bu agresseur ñëwoon bëgg maa agressé, damay mucc. Maanaam kaawu Maïmouna Ndour bi mu bëgg a ñëw andi ko ci kii bi, bëgg koo def mook Sonko wala mook Joomaay, loolu moo dul jàll. Nit day wax dëgg, moo am solo. Bu fekkee dane woon gendarme yi dañoo ñëw commencé jël wala huissier bi tàmbalee ñëw, huissier nag dugg fenn constaté, ndawal buur la. Est-ce que dañuy jël? Bu ñuy jël, am na bés bu ñu wax ne moom lañ war a jël, yeggaguñ ci. Suñ ñëwee ne dañuy constaté, yow da nga war a taxaw di opposé ci loolu. Huissier ci Macky Sall rek nga doon gis ñu ñëw dugg, huissier bi ñu lay tëjal foofu, te du yoon. Huissier mooy koo xam ne lu mu constaté, parce que dafa waat, dafa def serment. Waxam sax ci juge bi, lu juge, lu huissier xas dëggal, juge bi day jàpp ne dëgg la ba keroog ñu koy wan lu ko weddi. Kon damaa yaakaar ne dafa gaawantu di wax jafe-jafe lii muy def nag. Damaa yaakaar ne fajut lu bari, jéem a lijjanti nan lay lijjantee xaalis fay ñi mu seqal, parce que nag atte bor ak fay, gis naa ñuy jaay ak caytaane jigéen nangam nangam, waa ñi seen bàyyi dee nag bàyyi leen alal, amul doom yu jigéen ñoom. Seen alal jooju ñu koy yor ba mu yàgg mënatut a dox wala nang bañ gis nit jaay la ko, ñooñu bëgg a jot seen alal, ñoom amuñ doom yu jigéen, amuñ yaay, amuñ baay, wala seen ndey yi ñoom du ñuy jigéen comme Maïmouna Ndour. Man kaaw Maïmouna bi mu jógee di wax, dama ko def ñetti kaa, ñaari sax dama ci ànd, dama ci xaw a ànd ak moom xaw a. Benn bi muy li ministre bi dogal muy ci code de la presse. Man dama jàpp ne code de la presse bu baaxul, jagul, te damaa gëm ne ñun dañu ñëw fii pour jagal li jag. Jagal li jag nag, da ngaa war a defar code bi ba mu noppi, ba noppi defaraat ko ba noppi. Waaye nag nañ xam ne journaliste yi fi nekk, ñoom ñoo ci àndoon ak Macky Sall def ko. Mu mënoon a dal ci Walfadjri, ñoom ñu ne ça n'arrive qu'aux autres. Mënoon a dal ci Sen TV, mënoon a dal ci Pape Alé, di dal ci ñoom, di leen épargner, donte ne ñoom nekkuñ ci yoon. Waaye ñun bu ñu ñëwee, li ñu war a def mooy loolu fi Macky Sall teg muy lu bon. Mën naa wax rek article 18 bi nii ñuy dale ci kaw Mansour Faye. Est-ce que xam nga article 18 bi, boobu góor jigéen defee njombe ci côté lam def, yow boo taxawoon di dal ci kawam, yoon buñ appliqué yoon, loi à sa rigueur, mooy yow da ngay dem, dañ yoon dalay daan. Loolu du lu baax. Ñun xam nañ ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci nekk. Kon yu mel noonu dañoo war a toog waxtaane waat ko, defar ko ba noppi, doo ko wax nit ñi nag ba jub ki ak ñi nga xam ne ñooy kii, ba noppi doo ko wax nit ñi ne leen méngoo leen ak moom. Beneen bi muy kaawu télé bi mu jënd te yoon ne waruñ koo jaay, waruñ koo seede ak loolu. Man dama gëm ne foofu seen article 94 bi foofu, damaa jàpp ne man licence télé li yenu maanaam mooy mën nañoo dem ba di ko jaay. La jaay oto, jaay kër, lu ni mel wala mécanisme yooyu suñ ko tegee, nit war na mën a jaay moromam licence, waaye dafa am fuñ koy jaayee. Boobaa loolu mooy xool ki ko jënd ndax war na koo jënd wala waru ko jënd. Beneen bi mooy Marème Faye ak kii Maïmouna Ndour Faye ni mu amee lan la woon LCS, mu mujj doon 7TV. Mais Africa 7 tey mi ngi nekk CNN. Licence bi tuxu na ci Waaja Njaay, tuxu na ca soxna sax dem ci Waaji Njaay, jóge ci Waaji Njaay.
Est-ce que toxu woon na ci soxna si dem ci?
Wala ñoom ñaar ñoo ca bokkoon rek. Waaji Njaay kan laa di sax soxna si kii, tur bi laay fàtte. Voilà, tuxu na fa, ah, tuxu na fa dem ci tey borom CNN, DTV, waa Kër Benn Baas du ñoo ko moomoon. Tey mi ngi dem ci Racine si nekk Global TV, te ñooñu ñoom ñoo mujjee am Maïmouna Ndour. Kon damaa jàpp ne loi bi dafa war a yem, ñëpp dañ ci war a bokk yem.
Man loolu mooy li nga xam ne maanaam moom laa gëm ci loi bi. Léegi nag ñu ñëw nag ci li nga xam ne beneen cas bu Maimouna def mooy nga jaay nit, jaay la alalam, fayoo ko ba mat, mu yóbbu la ci yoon. Nit ñi bëgg a indi tappale, non jigéen la, nangam ak nangam na ci état lu ci Privé la.
Affaire privée la yow. Famille keneen.
Lu ci yoonu état. Mais bu ci état duggee, maanaam moom mi ngi tappale parce que yaa ngi faral kenn parce que da nga koo ragal wala da nga ragal la même beneen bi mooy wala sa jigéen la wala lu mu mën a nekk. Kon affaire privée la, nañ ko régler. Atte bor ak fay, yoon dafa dogal diggante bi amoon nga nee nga procédure bi jeexul.
Jeexul.
Moo tax jëlaguñ ko. Gars yi bi ñu fa demee, est-ce que dañoo tàmbali di jëli bagage? Jëluñ. Gisoo gendarme bu jël dara, gisoo kenn ku jël dara. Kon mbir mi damaa jàpp daf leen fa gis, jàpp ne alalam mi ngi dem, mais na xaar ba le 6. Léegi nag diggante bi nee nañ sax kiyaat nañ ko, appaat nañ beneen app, xaj na bàyyil nañ ko 80 et quelques millions. Vraiment jàpp naa ne war na mën a am intérêt sax tijji capital bi, keneen ak keneen bokk ci. État tey employé fa nekk daf leen a war a sauver. Nit mën na nekk njaatige, nekk ci këram di fa liggéeyloo ay nit, commencé ni mu war a gérer comptabilité bi baaxut, dema dem ba nar a daanu, état ñëw sax s'il le faut, yoon dema dem ba mën a koo nangu ci moom, ut keneen kum ko dénk, parce que ñooñu ay borom kër lañ yu fa nekk. Te ba ñuy nekk LCS, am na ñoo xam ne LCS lañ nekkoon bi Maimouna Ndour di jënd affaire, dañoo ñëw di liggéey. Kon Maimouna Ndour bu ñàkkoon mbir mi tey, jaay gi nag, tasaare jaay gi, man laay kii, mais man jaayoon ko en gros, def ko vente aux enchères.
Benn.
Loolu sax moo war a tax ñu xoolaat loi bi, parce que dama jàpp ne licence su télé war nañ ko mën a jaay ndax cas bi. Xam nga loolu lu tax mooy boo nee da ngay def vente aux enchères, teg chaise bi ne ñaata, teg rek light bi ne ñaata, teg projecteur yi, teg caméra yi ne ñaata, mu tasaaroo, mais këru liggéeyukaay googu jeex na.
Tëj na, voilà.
Ah.
Licence bi Ci keneen.
mooy jeex na. Loolu baaxul.
Moom aussi parewul pour exploiter ko.
Waaw, léegi nag boo jëlaatoon licence bi tey mu doon lu ñu war a mën a jaay, te war nga mën a xool ne ah, léegi kan Maimouna Ndour dañuy nangu kër gi ci moom, kan moo pare pour jënd plus un franc, mooy kii ñaata, kii ñëw fay xaj na 500 millions wala kii fay 200 millions wala kii fay nangam, mu ñokkali ba fa mu mën a nekk lu mu mën a nekk, keneen ñëw ba pare, kooku pare garantie li nga xam ne mooy liggéeykat yi, mu xool nam war a defee ak moom, mu def ko. Bu boobaa moo gën a jaar cim xel. Loolu mooy li ma gëm. Mais man vente aux enchères bi comme tey tasaare bagage yi, micro yi wala nangam ak nangam, loolu mooy kër ga day tas. Te alors que Maimouna daa ñëwoon jënd ko. Kon jënd moom mu ko jënd, man dama jàpp ne war nañu defaataat code bi. Loolu mooy dëgg, defaraat ko ba nga xam ne dana doon luñ mën a jaay, mais ki ñu koy jaay ñu xam kan la ak ki ko war a yor la. Bu boobaa tey ña fay liggéeyee du tasaaroo. Donte ne ñiy liggéey tey bu dee xarañ nañ, suñ génnaatee feneen ñeneen ak ñeneen jël lañ.
Est-ce que aussi Saa Wolof ci foofu li tax Maimouna Ndour daal di génn di wax ne d'accord ne affaire privée la dox ci digganteem ak leneen, mais bu fekkee ne loolu kese ñu gis ci benn dispositif bi nga xamante ne nii moo jógee ci waa gendarmerie ba mu ne sax moom mi ngi leen di interpeller, di leen laaj lii tey jii lu ko waral ak enjeu yi nga xam ne yépp mbirum sécurité mu ngi posé wu ci réew mi, wax nañ ko faa mën a yóbbu ñu ko koy indil moom buntu 7TV, comme si que ne moom la Maimouna Ndour Faye. Est-ce que nekkul façon bi nga xam ne moom la ñuy waxee ci mbir yi, nit ñi jàpp ne sax moom am na fi mu féete woon, moo tax mu gis ne dañu nekk di acharné wu ci kawam?
Man daal sawaay, est-ce que dañoo dem dugg ci biir taxaw ci bureau yi? Gisuma ko toog ci wet gi. Mooy li fi waa ji waxoon rek, Mamour Diallo, sa wetu kër ay gendarme ne fa laaluñ la.
Mais lu pareegul également.
Waaw, non, lu pare xam nga tamit gars yi bu fekkee dañoo am information boo yëgut, renseignement boo yëgut, est-ce que xam nga lu mu doon? Xaw ma lu leen fa tax a toog di moment que laaluñ ko.
Waaw, moom ci loolu la leen di interpeller.
Waaw, mais bu leen interpeller
seen njiit ba xam lan moo waral loolu yëpp.
Waaw, léegi nag bu leen taxawee waral kii, buñ ko waree wax dañ ko wax. Léegi moom bi mu leen laajee luñ ko wax, waxuñ ko dara. Kon kay du lu mu war a xam. Gendarme yow xanaa doone ma yow man tey am naa droit dem booru 7TV, wax dëgg yàlla am foofu dem toog fa, dañ ma ko mën a tere. Banc public ba fa nekk foofu sañ naa faa dem toog, waxantuma la ak takk der wala keneen ak keneen. Li mu bëgg a yuuxu fi mu ko bëgg a yóbbu yeggut foofu. Léegi nag bu leen wóoroon ne est-ce que dégguñ ci téléphone mu ne bu gaa yi ñëwee damay taal sama bopp, bu fekkee loolu dafa am nag duñ war a dem moom sauver ko ci boppam moom, bu dee noonu la demee.
Lu ne mën naa am.
C'est clair, Saa Wolof. Ñu rek daal di waxtaanee leneen, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, mu jëm ci li nga xam ne moo.